Sénégal gi ñu dëkk nii, benn nit rek moomu ko quoi. Ñun Sénégal, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Est-ce que yaa ngi dégg? Man mi di wax ak yéen nii, Mor Touré moo jur sama maam bu jigéen bi jur sama papa. Deuxième guerre mondiale dafa demoon. Bi mu deewee, Senghor da koo jaal si. Yaa ngi dégg? Mu ngi ndëkk Jandeer, fa la dëkk. Ma wax la benn affaire: Sénégal kenn du gën a xam Sénégal gi nga Sëñ Tuubaa bi ñu koy jàpp di ko yóbbu, nit ñi ñu ngi fi woon de. Moom rek moo demoon, moom rek la ñu yóbbu. Pour ça am na ñu ko gëmoon, ñu topp si ginnaawam. Ñëpp dañoo taxaw xaar ñu yóbbu ko. Ñun Sénégal, problème boobu la ñu am. Ñun gaynde la, lion bi ñuy wax newul si ñun. Ñun ay muus lañu. Xam nga lan moo tax ma ne ay muus lañ? Ñu dañuy wax ko ay citoyen lañ. Man li may wax ragalu ma ko, parce que man ci dëkk bi laa dëkk. Li ñuy kaas, kaasuñu ko pour ñun, parce que ñun judd nañu ba màgg. Dañ koy kaas ngir suñuy doom yi xamante ni ñoo war a ñëw ëllëg. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñu defaral leen yoon wi pour bu ëllëgee ñoom dëkk bi gën a neex, comme ni mu méttee si ñun, moom mu ñu neex si ñoom quoi. Nit booy aalu, da ngay aalu ngir say doom. Est-ce que yaa ngi dégg? Benn maam El Hadj Malick radiyallahu taala anhu, xam nga dafa geddoon Sénégal, dem Màkk ni bëgg fee dëkk. Ba mu demee Kaaba ga, Mouhamed moo ko yebal ni ko demal Sénégal nga sëfa ji waa Sénégal. Est-ce que yaa ngi dégg? Cheikh Omar Foutiyou moom da doon xeex ak tubaab bi. Maodo moo ko remplacé. Maodo lan lañ ko doon wax mag ñi? Comme que yaa remplacé Cheikh Omar Foutiyou, da nga war a def jixaat, da nga war a xeex ak tubaab bi quoi. Mu ni leen dinaa leen tontu. Ñu wax ko ba mu mat trois fois. Am benn jour fajar jot, muy taw taw bu metti, mu jóg dem ci jàkk ji, li xaamal boppam, julil boppam, gisul kenn. Yaa ngi dégg? Parce que muus na, am na xel moom. Léegi bi mu demee ba bàyyi ba tisbaar, ñëpp dajawaat ci jàkka ji, mu ñëw ni leen: yéen a ma doon wax pour ma def jixaat, yaa ngi dégg, pour xeex ak tubaab bi, mais fajar lan moo leen teree ñëw si julli ji? Ñu ni ah, ndox mi, taw bi dafa bari ak sedd bi ak ngelaw li. Moo ni leen ku bali ndox di dàq bali fital, bu ñëwee mu abal nit ñi. Olof jaratuma jaraluma olof jaraluma tak tekki sàqet bu ma mën a taxaatal sama bopp. Est-ce que yaa ngi dégg? Sénégalais liñ naan wàllu teen sa pind ba la yem, ñoom noonu lañu mel. Loolu nag dafay war a jógee. Ñun dañoo war a taxaw, dëkk bi benn nit moomu ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Macky Sall, Ablaye Wade naroon na ko fee tëj, dafa dem si Serigne Bara mu ñaan ko. Serigne jooy def na ko. Yaa ngi dégg li ma la wax? Dafa dem si Serigne Bara ñaan ko. Serigne Bara ni ko, Serigne Bara xamal ko ni ko ah, déglul kee taalibe la, su ma ko woowee naa wax ak moom. Parce que ñun Sénégal li ñu tàmm mooy damay joteeg benn booy ba nar koo rey, gars yi ñëw ñaan ma ni ma eh, bàyyil booy bi, xasoo si kawam. Yaa ngi dégg? Ma bàyyi ko. Bàyyil dañ ko fee, dañ ko xam nga yàlla baax na, pays yàlla baax na lañ nekk. Da ngay jàpp benn affaire war ko def, ñun la yàlla baax na. Yaa ngi dégg li ma lay wax? Léegi est-ce que buñ ko tëjoon moom tey dina nekk président? Dafa war a delloo mbattu mi si ndaali. Doomu aadama da ngay nekk nit. Adduna du kër, adduna du kër, adduna du kër, adduna du kër. Gars yi war nañu gis nga adduna bi dafa am ñoo xamante ne dañuy jaamu yàlla, am ñoo xamante ne xaalis la ñuy jaamu. Sóoraale wuñu ñetti fan yi bàmmeel. Ousmane, man musuma am ku ma àndal ba ma juddoo ba léegi, musuma ànd ak président, musuma ànd ak nit, mais Ousmane Sonko laa musa àndal, mooy sama première, parce que dama gis si moom loo xamante ne ni gisuma ko ci ñeneen. Am na lu may bat science si moom bu baax. Su ma demee nag ba xamante ni nag war na ma, boobu laay weddi Sénégal carrément. Mais actuellement nii ñun jeunes yi dañoo jóg, ñu ñëpp ñu ànd ak Ousmane Sonko. Yaa ngi dégg? Moom la ñuy àndal quoi. Li ñuy ñaan nag, li ñuy ñaan Macky Sall, man li ma koy wax, man Saliou Diop, surtout Mor Touré bi demoon deuxième guerre mondiale, li ma koy ñaan mooy, li ma koy xamal mooy adduna du kër, adduna du kër. Te 2024, te 2024 amul mara bu ko mën a wax ni que moom dina ko fekkee. Amul ku ko mën a wax dina ko fekkee. Malaakul mawti xaarul ay 2024, day jot rek mu ñëw jël la. Kon gars yi nañuy bàyyi li ñuy def. Kilifa diine yi, comme que moom dafa dëgër bopp. Sëñ Mbaye Sy Mansour sax nee na moom raxas, xam nga sànq nii rek maa ngi wax ak sama benn élément talibé, nee na ma raxasu na si moom ba set wëcc, parce que ku dul dégg koo xamante ni nii moom xol bi dafa dëgër. Mosoo gis photom bu mu reetaane. Nëbb nañu boppam nag ba trompé ñu. Mais li ñuy ñaan mooy na xool si ñetti fan yi bàmmeelam. Doomi tuuma alalu gor la, kàccoor moomu ko. Nattu alalu julit la, yéeféer moomu ko. Yaa ngi dégg? Yàlla na ñëpp am jàmm nag.